Témoignage def ko ci télé bi moom moo gën, parce que boo ñu ko waxee au téléphone aussi du bëri njëriñ.
Déedéet, du bëri njëriñ, kenn kenn koy dégg.
Waaw, donc ngeen woote ci numéro yi, partagé ko Sénégalais yi nekk ci bitim réew, waaye itam suñu mbokk sous région bi nga xam ni comprendre nañ li ñuy wax ci wolof bi, di participer ci émission yi, rawatina waa Gambie. Mention spéciale à vous, suñu mbokku Gambien dañuy suivre bu baax, waaye tamit dañuy participer, ñu partagé ko ak ñoom. Loolu la nga xam ne duñ koy dund, dina ci baax. Maam Sidi, ñu dem teewlu ci élément bi, suñ paree njaga dikkaat ci gën ñu koo leeral, ñu ñëwaat léegi incha Allah.
Daa feebar, nee na balaa moo feebaroon nag daa am ku mu jotaloon. Léegi bu ma amee ku mu jotaloon, kooku noonu ñëwoon na suñu kër daal, sosal ko ci sama yaay ak sama papa, sosal ko. Léegi moom si la xeex ak moom, xeexuñu noonu sax, da ko bu max ne ko génne suñu kër, comme te yow man ngay sosal, comme te man comme léegi kooku daal di koy tëkku daal, ne ko yow man ngay wékk, mais mbedd Fass doo toog aw. Mais nag moom nag mbedd Fass bi doon jàngale. Mais depuis loolu après teguñu ci ay weer noonu, yàggu sax ci la feebar nag ba tey. Mais affaire bi yàgg na, 2017 la, 2017. Mais fu ñu dem daal, dem nañ fu nekk. Man mi sax sama njàng dafa mujjee yàq, problème. Fu nekk lañ dem, sëriñ bu ñu dem, ñii ne Guinée la, ñii ne liggéey la, ñii ne rab la, ñenn ñi tamit ne ngelawu seytaane la. Façon bu nekk ñuy dégg daal, te solution amul. Suñu la joxee ay garab, daanaka daal affaire bi dina yokk. Dem nañ hôpital tamit, suñu dara def na.
La jotee woon ak ndaw sax?
Ay affaire far la daal.
Dañ doon xëccoo far.
Non, xëccoo far, moom da doon ñaw. Léegi kooku faram nag dafa nekkoon xaritu sama mag bi. Léegi dañ doon waxtaan, léegi nag moom mu fiiri ko, yaakaar ni moom kooku noonu ku góor ki day doxaan sama mag bi. Waaw, léegi nag loolu lañ jotee woon nag. Après nag benn jour daal mu ñëw kër gi, réclamé ko, ne ko moom day fekki sama mag bi faju foofu, faram la, da ko bëgg a yàqal ci faram, te kooku am nañ doom da ko. Waaw, loolu daal la. Mais depuis loolu daal moom fu mu tëdd benn place foofu lay tëdd, léegi foofu lay tëdd.
Mais bi ko ba ma xëy daal ba génne ko ci kër gi, ci la ko ndaw si wax lan?
Ci la ko waxee te yow benn fu ngay jàngalee dootoo fa jaarati mbedd Fass. Waaw.
Waaw, man la, man maa doon wax ak yow.
Yow yaay ci feebar ah?
Waaw, man la.
Moom keroog bi mu la waxee ni la ak ñaata fan la feebar bi am?
Est-ce que du ay une semaine.
Une semaine. Moom lu mu la waxoon?
Moom laa daf ma waxoon fi ngay liggéey dootoo fa jaarati.
Waaw.
Boobu ba léegi après matul ay une semaine sax ci la ma affaire bi arrivé boobu ba léegi.
Nu mu la arrivé?
Affaire bi daal tànk bi la jàpp, ñëw yéeg ba si bopp bi. Ba ma ne kuy sax. Jour boobu dama génnoon sax ay côté de guddi noonu, te su ma xamante woon nag kooku noonu fa la ma yëpp arrivé.
Fi nga xamante xale bu góor?
Voilà.
Yaa xale bu góor bi yéen a taxaw?
Taxawuñu woon de, moom kooku noonu ndaw si ma waxoon loolu.
Waaw.
Xam ne foofu laa xamante woon nag kooku.
Waaw, maanaam ba nga dellu ba nga xamante xale bu góor.
Waaw.
Fa la feebar bi dalee?
Fa la ma dalee, voilà. Foofu Affaire bi daal dafa def comme genre ngelaw.
Nu mu la duggee bis bi mu lay dal?
Fort. Léegi man ci laa taxaw rek benn place. Après sama sœur bi ne ma nañ ñibbi, affaire bi tas na. Wax lu woon ma ñetti yoon sax ma taxaw rek. Après noonu ñuy ñibbi si nag si yoon bi. Laa jékki-jékki rek di fàtte. Affaire bi jàpp tànk bi. Voilà, ñu yóbbu ma hôpital, mais boobu affaire bi ñu wax affaire de estomac la.
Ndax boobu léegi yaa ngi seen xale bu jigéen bi?
Déedéet, mosuma ko gis.
Xale bu góor bi, ndax wax nga ko, mosoo ko wax ne ko sa gel bi waxoon na ma nangam te loolu dal na?
Mosuma ko wax rek, parce que man dama doon bañ a wax loo xam man xaw ma ko. Affaire bi bizarre lu day waar sax. Après par la suite nag man ci laa commencé comprendre nii nii.
Xam ne lam la waxoon moo am.
Waaw.
Nan la feebar bi dikkee fii ne nii, da doo dox wala lan?
Affaire bi daal dafa jàpp yaram bi rek, mais dafay nekk.
Ok, yaa ngi dox say soxla wala dootoo say soxla?
Ah.
Yaa ngi dox say soxla?
Déedéet, dama toog nii rek di muuru, voilà, affaire bi noonu lay def.
Da nga daan jàngale wala da nga daan ba liggéey nga daan def?
Dama doon jàngale.
Waaye boobu léegi dematoo école?
Dama ko mën, damaa mën a toog kër gi.
D'accord, jërëjëf, merci beaucoup, baax na.
Mu ngoog, téléphone bi tàmbali na nag Fall di wane boppam, waaye nag nañuy xaar nga résumé, parce que boo résumé ci la ñuy gën a comprendre li nga xam ne moom la femme bi wax, ñu mën ci insister. Lu bëri nag dafa bëri ay sous-thèmes. Démb essayé nañ ci développé yenn yi, waaye ba tey des na yenn yi sax ñuy woote ñoo ñuy fàttali yeneen sous-thèmes.
Yeneen, walaay dëgg la.
Ay ca Fall.
Xale bu jigéen la boo xam ni dafa dem ci beneen kër xale bu jigéen, xamal ko ne ko daal sama far dalay doxaan, su ma sañoon nga bàyyi ko. Ñu werante ca, bañ ca werantee ci xëccoo far, ca la ko xale bu jigéen bi ni ko dootoo jaar mbedd Faas soo bàyyiwul sama far.
Fii mbedd Faas.